Le cas de Ndeye Khady Ndiaye ak li ci xew, nga xam ni ay audio par-ci par-là, sortie de Mampaté, sortie bu Adama Diop. En tout cas ñu bëri jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye en 5 mois daanaka lekk na ci projet bi lu toll ni presque ay 80 et quelques millions yoo nga xamante ni sam na ko. Et depuis l'affaire boobu commencé ba léegi, bu ñu xaymaa li ñu ko jox ci xaalis, ëpp na des centaines de millions de francs CFA. Alors pourquoi Pastef a autant investi sur Ndeye Khady Ndiaye?
Bon, li xew ni mooy lu tëw a xam dafa yàggul. Olof daf ko wax. Lu tëw a xam dafa yàggul, te on xam tout le monde normalement bu nekkee nit buy xalaat nga war nga xam ne lii xew na, lii xew nii bettu la, bettu ma, bettul keneen ak keneen, parce que lu dul dëgg du yàgg. Fen day jël ascenseur, dëgg jël escalier. Mais tôt ou tard dafay feeñ. La vérité va finir par jaillir. Au moment où son excellence le président Macky Sall fait feu et flamme, machallah, aux Nations Unies, ah ñoom ñi ngi fi des histoires de mœurs légères bas de la ceinture. Dañ doon wax ne photo amul, vidéo amul, mais ci seen coow li ñëpp xam nañ ne am na plus de 15 vidéos, am nañ plus de 15 photos. Ñoom ñoo ko wax, opposition bi waxu ko. Keneen waxu ko, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Effectivement, la question bi ñu war a poser mooy le pourquoi Ndeye Khady am valeur boobu.
Doy na waar.
Seen côté, lu tax Ndeye Khady am valeur boobu? Côté Ndeye Khady, lu tax Ndeye Khady am njëkk? Xaw ma xam ci mu dégg nga ma.
C'est important.
Seen côté ñoom, lu tax Ndeye Khady am valeur boobu à leurs yeux? Du côté de Ndeye Khady, lu tax Ndeye Khady am njëkk? Parce que nit ku baax doo am njëkk, te Ndeye Khady dafa am njëkk.
Dañ koy jënd daal.
Non, waaw, dafa am njëkk. Parce que ñoom bu Ndeye Khady amee une valeur à leurs yeux, surtout une valeur financière à leurs yeux, Ndeye Khady am na njëkk. Ndeye Khady am na njëkk. Ndeye Khady am na njëkk mooy les gars là, te yooyu la ñu wax li waajooju nu mu tudd, ma macha Allah, xaw ma alhamdulilah, alhamdu Ndiaye. Moom defe naa lañ jàppe woon ñoom Farba, moom war nañ ko cee jàpp. Wala mu gën ko kii nu mu tuddati.
Centif.
Centif war na wax ak moom, te ñi ngi koy dégg, ñi ngi leen di déglu ba xam. Alhamdu, xaalis boobu mën na bañ a jaar, mën na bañ a nekk xaalisam, mën na am ki ñuy nëbbal dossier am, ki ñuy nëbbal ay vidéo am, ki ñuy nëbbal ay photo am, amaana kooku moo ko daan jox pour muy joxe. Si on se rappelle bien, Ndeye Khady mës nañ ko fi defal benn cagnotte. Capitaine Touré mës nañ ko fi defal benn cagnotte. La ma wax ab am habitude wax dëkk bi bu tàkkee Ndeye Khady, capitaine Touré. Ndax capitaine Touré bu nawloo woon tenue bi ñu ko jox, respecté ay njabootam, respecté Sénégalais yi. Suñ ko joxee benn dossier, waroon na def li ko armée sant, li ko gendarmerie jàngal, loolu la waroon def, mais il n'a pas su bien se comporter. Il s'est très mal comporté. Ndeye Khady même chose. Amaana bu ubbi woon Sweet Beauté, xam juddoom, xëy na xam mooy kan, xam fi mu war a dox ak fi mu war a def, xam ne yaay la, du ubbi foofu nga xam ne yëf yu bon lañ fay def. Yëf yi góor ak jigéen. Maase sa jabar doy na ci. Bu la sa jabar doyul, nga dem hôpital. Am na salon yoo xam, am na kii yoo xam ne hôpital yoo xam ne wala pour dañ koy def parce que médicalement lañ koy defee. Mais munoo fekk benn Sweet Beauté booy xale jigéen di sol ay slip yu xonq ak ay string, gis nañ vidéo yi. Ñii pare lal yi di defar ay affaire, sànni ay fleurs, ay trucs pour mën a teeru góor ñi. Foofu man sama jëkkër bu fa dem, bu fa demee man maa koy may baat juróom-ñaari yoon. Te balaa ma koo ba may baat mbaarik ko. Sama jëkkër man su ma amoon jëkkër ba mu dem fa, ah non quand même. Ba pare nga jël say jabar muuru leen ko ibaadu, duñu poose lii, duñu def maanaam lépp luy saf-safal jigéen. Ah yow nga dem fekk ñoo xam ne ay suufees lañuy sol, ay poose, ay wee, maanaam yow la nga bañ ci sa biir kër moom nga uti ji ca mbedd ma. Ndeye Khady yor béréb bu mel noonu, Ndeye Khady amul kayitu fajukaay, Adji Sarr jàngut luy war a tax mu mën a faj. Waaw, loolu la loo nga naan, loolu la Ousmane Sonko waxoon. Premier ministre actuel bi tey loolu la waxoon. Mais ku xam Sweet Beauté xam nañ ne Sweet Beauté lu tax mu tëj ko. Su nekkoon lu baax nga fa, lu tax ñu tëj ko? May wax dégg ñu naan am nañ kayit, mais képp kuy ubbi sa benn, mais xam nga doo ñëw naan Sweet Beauté bu ñuy maasee ay góor ak jigéen laa fay ubbi. Da ngay ñëw ne salon de couture ngay def wala salon de naka maquillage ak yooyu. Mais doone ay góor ak jigéen nga fay dàmp. Mais ku xam xam ne yooyu ce sont des milieux clandestins.
Ce sont des am na neneen nu ko commissaire Keita di woowee, tur bi laa fàtte. Je pense que lupanar, genre yooyu la. Voilà. Bañ fa demee, xam nañ que li tax Ousmane Sonko avait du mal à aller répondre à la justice, avait du mal à en parler, bien vrai qu'il a fait beaucoup de bêtises, mais rusoon na, amoon na ci gàcce, xamoon na ne foofu du jëmukaay. Moo tax Yàlla toroxal ko, Yàlla weer ko. Kon Ndeye Khady, dañuy daal di d'accord ne am na ay vidéo, am na ay photo. Dama dégg sama frère Ahmed Cissé di wax, Mohamed Cissé, Ahmed Cissé, waaw, di wax ne Ndeye Khady daf leen a sauvé, ndax Ndeye Khady dafa fekk Adji Sarr yor ay vidéo, mu jël vidéo ya daal koy dindi ci téléphone. Mais Ahmed Cissé, sama frère nga, mais xam nga yow sama xarit nga, mais da ngay wax lu la neex. Mais parce que yow xam nga ne wala bëgg nga lu neex Ndeye Khady, xam nga ne vidéo boo ko dindi woon 100 000 at, suñ ko bëggee jëlee waat ci téléphone Adji Sarr, amul dara lu koy téye.
Tout à fait.
Du dëgg? Bërki dem gis nañ ko ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo. Amul kenn koo xam ne mën nga effacer sa téléphone, xanaa nga dëbb ko ba mu mokk, taal ko ba mu jeex.
Ah ouais.
Xëy na loolu peut-être loolu laa mën a wax.
Mais que doon na ma ay caméra de surveillance aussi.
Moom laa leex, dama ne la vidéo yi nekkoon ci caméra de surveillance yi ak photo yooyu, moom la Ndeye Khady détenir. Lii wane heure yeeg moment yeeg bi muy dugg ci néeg yi, Adji Sarr di dugg ci néeg bi, bi muy génn, Adji Sarr di génn, bi muy dugg, beneen nit di génn, client ba muy dugg, beneen jigéen di dugg bu dul Adji Sarr. Maanaam ñi fa dugg a génn yépp, aj loolu yépp da koo téye. Moo tax ma ne la ñoom, la dame là, elle vaut quelque chose devant eux et la femme dafa am njëkk.
Kon li ma waral coow leeg joxe koppar bi.
Joxe non ko ca koppar gi joxe ko ñoom. Xam nga aussi nit ki bu ëmbee sa, xaw ma naka la ko mag ñi di waxee, am ëmbee sa sutura, xaw ma sa sànqal. xaw ma Lan kersa, xaw ma nu ñu koy waxee.
Ëmbal sa kersa.
Léegi nag ñoom la genre boobu moo nekk seen diggante. Ki ñu bëgg am ci moom yaakaar, Ndeye Khady daa yor ay yëfam. Léegi nag waaye ñoom tamit ka ñu yaakaar bëgg ko, bëgguñu daraam génn. Waaye Yàllay tey, xam nga tey bu nekkoon dañoo nekk ci seen doxalin rek te tudduñu ci doomu jàmbur, taaluñu Sénégal, taaluñu ci ay bakkanu jàmbur, ci affaire bas de la ceinture, mœurs légères, dem Sweet Beauté, tëdd ak say moroomu doom yu ñàkk fayda yooyu, bu ñu ko géré woon seen biir, dugaluñ ci ay gor, tuumaaluñ ci ay gor, yàquñu ci ay deru nit, ay doomu jàmbur deeru deewu ci. Xëy Yàlla, parce que Yàlla suturaam la yor, amaana Yàlla mënoon na leen a suturaal. Mais comme que nanguwuñu woon sutura boobu, ils ont préféré fen, ils ont préféré mentir, dire ce qui n'est pas la vérité. Il fallait Yàlla toroxal leen, weer leen. Loolu mooy am nii. Ndeye Khady da leen doon chantage, ñoom la neex. Lu tax Ndeye Khady daal leen chantage? Parce que am na lu mu xam ci ñoom. Parce que loolu la ñuy wax ñoom, dañ ne Ndeye Khady da leen doon chantage. Ndeye Khady day ñëw laaj leen lii. Ndeye Khady, lu tax ñu amoon fit ko di ko def? Ndeye Khady benn naan te bande salte la woon rek, boo xam ne xelam ci li mu nekkoon mooy lii: comme que yéen am naa, ëmb naa leen seen sutura, da ngeen may ëmbal sama sànqal, xaw ma ëmb naa seen, damay ëmbal sama sutura. Je pense que affaire li ma wax, c'est une association de malfaiteurs qui maintenant les choses tournent mal. Et li ma wax, chef de bandit mooy fin film bi lay dee. Et le chef de bandit, incha Allah, dina gën a fës. Ah, chef de bandit, fin film bi lay dee. Xam nga tey Ndeye Khady bu ñëwee di bënn yaaf naan dafa feebar, xam nga luy bënn yaaf? Xam nga yaaf ci maanaam ma wax ko ñi ko xamul. Man dama bënn yaaf, sama benn rak suñu caat laa ko gi xamee, dafa am sinusite. Soo amee sinusite, da ngay dem ci awsa yi, ñu bëttal la ko, bàyyi ko muy xel yi, wala nga woo leen sa kër, ñu bëttal la ko. Ñu jël soit kii dañuy jël benn bant la ñuy yett nii ba mu ñaw, ñu bëtt ko, wala ñu jël kiiwu sump, déggu sump bi noonu, ñu bëtt ko. Bu ko defee, ça fait couler le sang bi nga xam ne peut-être ci li ñu wax ne nee nañ moo lay fat. Man gaa am naa sinusite, mais je vais jamais le faire. Léegi nag Ndeye Khady, man vidéo bi ma gis barki démb, loolu sinusite bu ñuy bëtt la, yaaf bu ñuy bëtt la. Parce que bu nekkoon bori la wala feebar, doo bori ba pare sëgg rek di bàyyi deret bi muy wàcc. Boo boree xanaa di nga téen wala dinañ la utal solution, mais feebarut. Après facilité bi mu naxee, je peux dire pas l'État du Sénégal, frère Diomaye.
Kon da na nax ba génn réew.
Nax ko le président de la République, parce que normalement bu nekkee président de la République gis na vidéo yi ba tax mu mën koo war a dimbale, xam na ne kii li muy def day fen, xam na ne kii li muy li vidéo bi du dëgg. Ku doon bënn yaaf la, bi mu ko bënnee ba pare, waa ji naan ko fii, parce que yaa ngi bori, ñu naan la fiib, deret bi di war a gën a génn, yaa ngi bori, ñu naan la bësal fii ak bul bës fii, nga pare waa ji di la mocc. Bori ku koy mocc? Bi nga juddoo sa ndey ak sa baay ba léegi, bori dangaa mës a gis ñu koy mocc?
Ndeye Khady bu mu fontoo nit ñi, yéen la mën a dofloo, parce que nag nit ki bu xasee ba dencal la dara, xam sa dara, xam gis say summeeku, gis say yaramu neen, gis say sàkkuwante, kooku da nga koy ragal. Kooku lu mu wax da ngay daal di gëm, doo réfléchir, ah, doo réfléchir. En plus ñeneen Abbas xeeb nañ la leen Abbas Fall jox, xëy na moom il a tout compris peut-être. Xeeb nañ di leen keneen ña ngay tëgg ñeneen. Man au fait, j'entends des gens yoo xam ne on me dit que le président de la République frère am wax na ko, mais xanaa petit frère au président de la République boobu bu gisee vidéo bi war na xam ne vidéo bi ay fen la. Xaw ma Aziz nga tudd, xaw ma Mansour, vidéo boobu ay fen la. Loolu yaaf la, yaaf bëtt yaaf, deret ji di génn. Non, non, même ñi ngi naan tache yi ci kanam gi, loolu am na yu muy am ci kanam la, ay picc la. Dara dalul, man gisuma Ndeye Khady lu ko dal. Vidéo yi ma gis bu nekkee loolu la, bënn yaaf la. Weerante nañ nag, nee nañ doomam yi Ousmane Sonko ko jur, Ousmane Sonko juru ko. Test ADN day daal di war a daggan. Test ADN day daal di war a am. Day daal di nécessaire, ndax nag man du ma nekk kilifa ci réew mi ñu may jiiñ loo xam ne day law ci samay njaboot suba. Déjà yàgg naa law, mais dafa gën a yokkati. Ndeye Khady aussi, yow ci biir wax, elle a dit que depuis bi coow li amee ba tey, man samay doom jàngeetul, parce que biñ ne Sonko ko jur ba tey. Sa ki nga ne soi-disant sa jëkkër la, moom mu waxaat ko toog ak Mollah Morgun, vidéo audio yëpp ñëpp a ngi koy dégg. Kon yow yaa war a seetal sa der. Maanaam géemu bandi la, mais géemu bandi salté, parce que bandi da ngay nekk bandi cerveau, mais ñi géemu bandi salté la. Ay bandi salté la rek yu dajaloo di wax ay affaire u taat, affaire u slip, affaire u soutien, voilà quoi. Et le Sénégal n'a pas besoin de ça. Maanaam sobe la ñuy def. Je pense que dëkk bi dañ ko war a exercer, maanaam dañ ko war a ndëppal, raxasaat ko, fóot ko, fete ko, bàcc ko, def ko ñetti sumb nag. Ñetti sumb, ñetti sumb, ñeenti bàcc, parce que bàcc bu setul dafay des, dafay xeeñ. Je pense que le moment est venu nag pour que ces gens-là ñu foutent la paix, que ces gens-là dégagent, xam ne ñoom Sénégal moomuñu ko, Sénégal du pour ñoom rek. Ñoom rek nekkuñu fi. Mënuñu tey Ndeye Khady léegi maa ngi dégg ci boo xam mu ne am na koo xam ne daf ko plainte parce que doomam bi mu exposé, alors que nee na ba tey yoon deful liggéeyam. Mais Ndeye Khady, bul ñu fontoo, yow yaa jël sa doom exposé ko. Xaw ma bi ñu koy def mooy da nga doon wane menacé Ousmane Sonko, ne ko xale baa ngi nii, boo réglé wul ma wane ko. Kenn xamul lan moo tax yow nga jël sa doom exposé ko. Et loolu, dans un pays normal, dans un pays de droit, les enfants devaient être retirés à leur mère. Su doon Europe la, heure bi nangu nañ doomu Ndeye Khady jox leen feneen ba mu ubbee loolu, parce que tey déjà yaa ngi ubbi kër. Ah, di ci def lu bon, di ci boole ay góor ak jigéen, ay xale yi sa say doom di ko teg seen bët, di màgg ci loolu. Parce que tey bu nekkoon da nga ko ubbi à côté, da nga ko ubbi à part, sa appartement à part, sa kër à part, dëkkoo fa, mais fi say doom di yeewoo, jànq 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 yi nga xam ne ay doomi jàmbur lañ di yeewoo ci biir kër gi, nga indi fa yeneen i doomi jàmbur di leen def loolu bon, sa doom juddu ci loolu, màgg ci loolu, day foog ne lii mooy logique, lii mooy nit ku baax. Gis yaayam raxas ay loxoom, tëj buntu nekk di maase ay góor, xale bi bu màggee maf. Mais dans un pays de droit, dans un état normal, république normale, cette Ndeye Khady là devait pourrir en prison et ses enfants devaient être retirés. On devait lui retirer ces enfants là. Ndeye Khady moo jël ay doomam exposé leen, jël xale bi teg ko ci wetam, mel ni kuy kokkali sénégalais yi wala kuy menacer benn autorité, di ko wan ne hey, fan yi gëj naa la dégg wala gëj nga ma yónnee, xale baa ngi ni, boo rek doon ma génnee ko. La nga doon wax nag di ko miime, sa jëkkër wax na ko. Kiñ naan soi-disant sa jëkkër wane ne moom amaana say doom loolu la ñu dégg mu wax moom Mollah Morgun. Nopp ba de dofee dégg ba koy nopp ba koy dégg warta dox, xaw ni ñu koy waxee. Samay doom daan nañ jàngi, jàngeetuñu parce que dañ leen a exposé. Kenn exposé wu leen, yow yaa leen exposé. Yow yaa waroon a xam ne xëy na juddoo nga fi nga judd war a juddoo, màggee fi nga war a màggee. Yow yaa waroon am li ngay bañ. Yow Ndeye Khady, yow nga nekk jigéen, rusloo jigéen yëpp, toroxal jigéen yëpp, dox ci ñàkk fayda, dox ci détail. Su nekkoon la ngay def dafa yem ci sa vie privée, amul lu nit di lijjanti ci yow. Parce que ku nekk la ngay def sa biir kër la, ku nekk la ngay def ci sa téléphone la, yow ku nekk yaa xam la ngay def ci sa bopp. Mais boo ko indee ba teg ko ci place publique bi, nit ñi ku ci nekk da ngay wax sa xalaat. Yaa jël sa doom ex, loolu daf maa naqari te defe naa wax naa ko fii ci télé bi.
Si si.
La Ndeye Khady là, ce qu'elle a fait, prendre ses filles, prendre sa fille, l'exposer comme ça, di ko wan ne yow sa baay, sa bakkan, sa bakkanu baay nuroo, sa gémminu baay, sa yéen a nuroo, seeni bëñ, wala sa maam nga nuroo, wala nangam, il faut que les gens arrêtent.
Ah non, la am c'est pas.
Loolu man mën na maa metti, mais mënuma tey nit ñi débat ci. Parce que yow yaa ko exposé.
Tout à fait.
Te lii day dabi, dina la dabi ji nag, dina la naqari ji, du léegi nag.
Du léegi nii, mais dina la, mais nag sax je pense que mi ngi commencé de la naqari ba tax ngay génn di wax, parce que boo génnee ne sama jëkkër mënul wax, xamul wax, sa jëkkër a gën a xam li muy wax. Sa jëkkër doful, dina jàpp ko. Suñu demee nag ba suñu président de la République ñu koy dugal ci wax yu ñàkk fayda wala di ci dugal ay mbokkam, mon pays va très très mal.
Ah ouais.
On est tombé très très bas. Ce Sénégal là est tombé très très bas. Ce Sénégal là est tombé très très petit. Mais Ndeye Khady, feebaroo. Bu nekkee vidéo yi ma gis da nga doon bëtt yaaf aw saa la ko doon bëttal, moo tax bi mu paree mu la koy moccal.
D'accord. Là, c'est clair,
Mais franchement, c'est vraiment dégoûtant ce qui se passe.
Ah ouais.
Voilà.
Doy na waar.
Mais nag vidéo yi nga xam ne nee nañ jox na ko Madiambal, Madiambal a eu raison sur elle, parce que nee nañ Madiambal Ah.
35 millions. Bon.
Baax na daal. Nee nañ Madiambal dafa ne dañ ko jox armement, mais ba tey rek kon d'accord nañ ne dugg na ci li Madiambal doon wax, dugg na ci affaire armée. Parce que bu nee ay cere la leen doon defal ak am na ci 35 millions yi, am na ci, te yéen da ngeen a yaakaar ne ci 100 millions yi yooyu rek la ñu yem, yemuñu ci 100 millions yooyu. Parce que dégg nga keneen ku ne ci affaire natt. Dégg nga keneen koo xam ne jox na ko cadeau, kii nee na, parce que fi mu toll nii cuuraay dëmm la, ñëppay wax. Dégg nañ soxna si dëkk Touba li mu wax. Dégg nañ keneen ki nee na day naan sàngara, day tux lii, day tux laa. Mais moom moo ko def boppam. Mais tey bu féete woon ci dëgg bi, defe naa lii bu ko dalee ñun dañ koy sotal.
Tout à fait.
Parce que ñun dañoo yàgg féete ci dëgg bi, mais boo féetee ci fen bi, lii la dal nii da nga koy mérito. Te dañ la koy yéene mu dal la, mu yàgg di la dal, muy gën a yàgg di la dal.
Doy na waar, yéeme na. Merci beaucoup. C'était juste une parenthèse, mënuñu woon bañ a wax quand même, ndax li xew daanaka rek concerné li nga xam ne moo nekk réew mi, ndax itam ñuy xëccoo réew mi dafa am ñenn ci ñoom wala boog kenn ci ñoom ku ñuy tudde lu mel noonu. Alors.